Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba ci biir réew mi ak bitim réew, maa ngi dellu di leen nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan suñ boroom subhanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñu bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia bi nga xam ne rukunu bi nga xam ne moom lañ ci ubbi muy al i'jaz fi al quran al karim wal hadis an nabawi sharif, muy loo xam ne nii Serigne Cheikhouna Mbacké moom mooy ki nga xam ne nii moo ko waroon a waxtaane. Defoon nañ annonce bi ba waxoon ne dina ko tàmbali, waaye booba ba léegi mu am ay liggéey yoo xam ne nii sëriñ bi mi ngi ko koy liggéeyloo. Boobaak léegi mi ngi xaw a def ay fan. Defoon nañ ci sax benn émission, gis ngeen ko, yaakaar naa ne yéen a ngi ko doon xaar. Moo tax ñu bëgg a indiwaat beneen émission ci I'jaaz pour ngeen continuer di ko xaaraale. Sëñ Cheikhouna incha allah fan yu néew dina tàmbali, ndax daa nekkoon ci liggéey boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokkoon, sëriñ bi di ko liggéeyloo. Tey nag li nga xam ne moom andi nañ ko ci I'jaaz mooy li ñuy wax ci tubaab l'origine de l'univers, maanaam cosaanul adduna bi, adduna bi fi mu jógee, fi mu cosaanoo. Loola nag dañuy daal di ne yow dem ci alquranul karim mu andil ñu cosaanul adduna bi. Alquran dafa wax ne yonente bi salaa salaam: qul, neel, a innakum la takfuruuna billati xalaqa al arda fi yawmayni wa tajcaluuna lahu andaadan dalika rabbul alamin. Nee na waxal yéefar yi ne leen: ndax yéen da ngeen di weddi sunu boroom mi nga xam ne nii moom moo bind suuf ci ñaari fan, may wax ngeen di ko wutal ndend, te kooku mooy boroom mbindeef yépp. Wa jaala fiha rawaasiya min fawqiha wa baaraka fiha wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan li saailin. Nee na ma jël suuf soosu def fi ay montagne yoo xam ne nii mooy téye suuf si di ko dëgëral, ma barkeel suuf si ba mu am barke. Wa qaddara fiha aqwaataha, lépp loo xam ne ni nit dina ko fi soxla ci lekk, ci naan, ci noyyi, ci lépp loo xam ne ni njariñul doomu aadama la ak njariñul li dëkk ci kaw suuf, nee na ma def ko fi ci ñaari fan. Yeneen ñaari fan yooyu boo ko booleeg ñaari fan yee mu sàkk suuf, muy ñeenti fan. Sawaan li saailina, lépp tam yamoo, dara ëpp ca. Kon jël na dibéer, ni ko boroom xam-xam yi waxee, altene, talaata, àllarba, ñeenti fan, defar suuf, def fi li fi nekk lépp. Su mastawa ila samaai wa hiya duxaanun, mu daal di dem yamoo nag ca kaw asamaan, te boobu asamaan saxar kese la. Melow yamoo ak suñu borom ci kaw asamaan nag yeneen émission la, ndax laneen la, ndax suñu borom du jëmm ju ñuy classé fenn naan fee la nekk ak nekk na fee ak nekkul fee. Loola beneen émission la boo xam ne bokkul ci lii ñuy waxtaane. Waaye su mastawa ila samaa yi, mu jàll ca kaw asamaan, wa hiya duxaanun, te booba asamaan saxar kese la. Fa qaala laha walil ardi itiya tawan aw karhan qaalata atayna taiin. Yàlla sun boroom daal di wax asamaan ak suuf ne leen: kaay leen, mu neex leen mu naqari leen. Asamaan ak suuf daal ne atayna taiina, ñëw nañ, loo ñu wax ñu def ko. Yàlla sun boroom mooy waxe alquran. Fa qadaa'una sab'a samawatin fii yawmayni, mu jëlaat yeneen ñaari fan moom sun boroom defar ci asamaan ak suuf, defar ci asamaan. Wax naa ne defar na suuf ba noppi, defar ci asamaan ci ñaari fan yooyu. Muy kon jël na dibéer, altine, talaata, àllarba, defar ci suuf ak li fi nekk lépp, jël alxames ak ajjuma defar ci asamaan. Wa awxee fii kulli samain amraha, asamaan su nekk mu def fa la fa war a nekk ak ña fa war a nekk ak nañ fa war a nekke.
Wa zayyana samaa addunya bi masaabiha, mu daal di jël asamaan su njëkk si, daal di koy décorer ak ay biddiw yu rafet. Gis nga guddi boo téenee biddiw yi ni muy rafete. Wa xifsan, def ci tam ay projecteur, ay yoo xam ne nii képp koo xam ne nii naroon nga saay-saay si saytaane yi nga xam ne ñoo bëgg pénétrer asamaan pour di déglu ay xibaar ak yooyu, suñ boroom def fa yoo xam ne nii ay défense lay doon yoo xam ne nii da leen delloo ci kaw suuf. Zalika taqdirul azizil alim. Loolu nag mooy xereñug Yàlla mi nga xam ne nii moo tedd te moo xam. Lii buñ ko jëlee mooy base liñ nar a waxtaane tey, mooy l'origine de l'univers. Comme buñ ne l'origine de l'univers, buñ ko waxee ñi ngi wax la cosmologie moderne. Cosmologie moderne buñ ko waxee, buñ ne cosmologie mooy xam-xam bi nga xam ne nii mooy xamle ak di saytu lépp loo xam ne ni jëm na ci àdduna, rawatina ci asamaan seeg jaww jeeg biddiw yeeg asamaan si. Buñ ci yokkee moderne gi mooy appareil d'observation yi nga xam ne nii nit am na ko di ko mën a xoole bay gis weer wi, di gis jant bi, di gis biddiw yi, di xam nañu bindoo. Loolu moo ci dëppal, moo ci indi moderne gi, ndax bu jëkk loolu amutoon. Bu jëkk ay théorie rek la doonoon. Léegi nag àdduna bi dafa avancé, appareil yi nit fent, appareil yoo xam da ngay mën a xool di gis biddiw yeeg yooyu yëpp, di mën a dem ca kaw. Loolu mooy cosmologie moderne, moo ci dugal moderne gi. Cosmologie moderne bu xam-xam boobu nag, ci li nga xam ne nii moom la théorie ci bind ak li nga xam ne nii moom la observé gis, muy luñ gis, nga xam ne wolof day wax weddi gis bokku ca. Loola xam-xam boobu lam saxal moo di ne àdduna bi ci saxar la tàmbalee, ci saxar, maanaam li ñuy wax saxaaba, maanaam aw niiru saxar woo xam ne nii dafa tar ji ak tàng, tar ji ak fat, lu dense la loo xam ne dafa fat, nekk ay gaz yu am ay composition yu extraordinaire. Loolu xam-xam boobu loolu la saxal ne moom la. Loola nag mooy principe standard de la cosmologie moderne. Kenn ku ci wuute ak sa moroom amut ci boroom xam-xam yi nga xam ne nii seeni xam-xam moo jëm ci wàllu suuf seeg jaww jeeg biddiw yeeg weer wi. Amul kenn ku ci wuuteeg moroom ma. Bu doon fiq dañ naan bi zikri wa sunnati wal ijmaa. Lii ñuy wax naan boro alquran tudd na ko, hadis tudd na ko, boroom xam-xam yi yëpp dëppoo na ko. Bi ñuy jàngale fiq ci wàllu lii dañ naan boroom xam-xam yi yëngu ci wàllu cosmologie lépp ñoo maase dëppoo ci ne àdduna bi mi ngi tàmbulee ci aw niiru saxar wu dense te tar, nekk ay composition gaz yu lënt yu extraordinaire. Loola nag la cay tegtal mooy am na ay biddiw yu bees yoo xam ne nii boroom xam-xam yi seen xam-xam màcc jëm ci loolu découvrir nañ ko, muy ay biddiw yoo xam ne ci ay niir lañ jóge formé wu nekk ay biddiw. Kon ñu gis ne suuf si ñu nekk di fi dund ak asamaan si nga xam ne nii moo ñu wër ak la fa nekk lépp ci ay biddiw, nekk fee ci ay jant, nekk fee ci ay weer, nekk fii ci ay kawaakib, galaxie ak i planète. Kawaakib mooy planète, ak ay majaraat, ay galaxie, la fa nekk yépp bu ñu ko xoolee mi ngi cosaanoo ci saxar soosu ma lay wax. Kon dañuy daal di gis ne suuf ak asamaan benn la woon, ab dank la woon rek boo xam ne ni lépp saxar la woon, muy dem di dem bi dem ba loo gis lu nekk mu tàqali ko ak moroom ma, waaye ci benn dank la jóge woon. Loola nag alquran andi na ko ci faneen, daf ne: awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kaanata ratqan fa fataqnaahuma. Nee na xanaa yéefar yi day xamuñu ne woon ne asamaan ak suuf benn la woon, benn la woon ma xàjjale ko, benn la woon ma xàjjale ko. Loola ab junj la boo xam ne nii suñ boroom da ci wax yéefar yi naan xanaa ñoom duñ gëm, xanaa xamuñu woon ne asamaan ak suuf li fi nekk ci biddiw ak ay majaraat, kawaakib yooyu yépp, ay galaxie, benn dank la woon rek ma xàjjale leen. Loolu mooy tekki Lii ñuy wax, am na nag koo xam ne nii dañ koy bàyyi moom seetaan vidéo bi mu expliquer ñu ko bopp. Moom nasaraan la te bokkuloon ci l'islam, waaye ci xam-xamam bu sell am na seere yum def ci Alquran, am seere yoo xam ne nii def na ko ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kooka moo di docteur Alfred Krone la tudd. Docteur Alfred Krone kooku ci boroomi xam-xam ci wàllu géologie, ci boroomi xam-xam yi gën a am doole, gën a am solo ci wàllu géologie ci àdduna bi ci la bokk, yi ci gën a siiwit ci la bokk. Nekk itam oustaz géologie, man benn oustaz, maanaam kuy jàngale université di jàngale wàllu géologie. Nekk itam njiit ci xismu géologie, maanaam ci biir université bu ñuy wax John Gutenberg University, nekk ca dëkk bu ñuy wax Mainz ca Allemagne. Xismu ba fa nekk, xismu géologie ba fa nekk, moom mooy rais ba, moom mooy directeur, mooy moom moo ko jiite. Kooku la ñuy bàyyi déglu vidéo bi nga xam ne nii def na ko ci ay seere ci Alquran ak wàllu ci Alquran ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci ñu muy vidéo boo xam ne nii moom la ñuy bokk ñun ñëpp teewlu ko, déglu ko, incha Allahu. Bu noppee nag ñu doog a ñëw ci jéem a commentaire vidéo boobu ak jéem koo leeral mbokk yi.
And thinking where Muhammad came from, he was after all a Bedouin. I think it is almost impossible that he could have known about things like the common origin of the universe, because scientists have only found out within the last few years with very complicated and advanced technological methods that this is the case. Somebody who did not know something about nuclear physics 1400 years ago could not, I think, be in a position to find out from his own mind, for instance, that the earth and the heavens had the same origin.
Jërëjëf mbokk yi. Kon ñun ñoo bokkandoo gisandoo vidéo boobu sëñ docteur Alfred Krone def ko, muy vidéo bu am solo boo xam ne nii xaj na ci anglais la ko wax, xaj na kàddu gi leerut noonu, xaj na tam am na ay mbokk yoo xam ne nii jekkuwuñ langue anglais ba mën a xam lim ci wax, waaye dañ ciy jaaraat rek ngir mbokk yi mën a xam li nga xam ne nii moom la wax ci vidéo boobu. Docteur Alfred Krone dafa wax ne "Thinking where Muhammad came from", nee na suñu xalaatee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi mu juddoo, fi mu jógee, te ñun ñëpp xam nañ ko fi bilaadil Hijaz, nga xam ne désert la bu sori, isolé, perdu au fond de la terre, nekk loo xam ne nii daanaka lu enclavé la. Nee na su ma xalaatee foofu Muhammad jóge, I think it is almost impossible that he could have known about things like the common origin of the universe. Nee na day xaw a jomb, xaw naa jomb sax mu mën a xam, moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam mën a xam loo xam ne nii adduna bi yépp ci wàllu xam-xam ñoo ca dëppoo, mu jëm ci l'unicité, nu ñu koy waxee, maanaam origine univers bi, nga xam ne àdduna bépp ñoo ci dëppoo ne noonu la demee ca jamono yooyee ak fa mu dëkkoon. Xel wërta mën a nangu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam waroon naa mën a xam loola. Loolu la wax ci vidéo bi. Mu daal di ciy teg ne ndax bu ko waxee, ba mu ko waxee ba noppi, dafa indi ay barahin, ay lay yoo xam ne mooy wane ne loolee Muhammad sallallahu alayhi wasallam waru ko war a mën a xam. Daal ni because scientists have only found out within the last few years with very complicated and advanced technological method that this is the case. Nee na boroom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam moo màcc jëm ca loolee di cosmologie moderne, gannaaw bi nga xam ne nii maanaam ci ay at yu néew a néew. Xam nga loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko lii ba ko Alquran di wax yàgg na lool, 1400. Nee na barki démb boo mbaay ay at yu néew la boroom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci wàll gi doog di découvrir ne lii noonu la demee. Te nee na laata ñu koy découvrir, jëfandikoo nañ ay matériel yu xereñ ci wàllu technologie ak matériel yu avancé doog koo mën a xam. Léegi nag loola kon Ba léegi day delluwaat ci lim ne lii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waru ko woon a mën a xamal boppam. Mu daal cay teg ne somebody who did not know something about the nuclear physics 1400 years ago could not, I think, be in a position of find out from his own mind. For instance, the earth and the universe had the same origin. Nee na benn waay, somebody, benn waay boo xam ne nii jàngul physique nucléaire, xamu ci dara, 1400 years ago, 1400 years ago, te téeméeri ñaata junniy at ak 400 ca gannaaw, nee na man yaakaaruma ne ci xelum boppam kese war naa mën a xalaat loo xam ne nii mooy lii nga xam ne ni ñëpp ci dëppoo tey, te mooy àdduna bii ñu nekk ak asamaan si ci benn origine la jóge. Nee na yaakaaruma ne loola xelum boppam waroon na ko mën a xalaat. Loola nag ñun mbokk yi, liñ ci mën a déggee mooy kii li mu bëgg a wax daa bëgg a wone ne lii Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala moo ko ko wax. Te yaakaar naa lii buñ defee vidéo bi pare, buñ doon laaj benn question ne kon léegi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan moo ko waxoon lii? Bu barki démboo mbaay lañ door a xam lii, te moom junniy at ak 400 mu waxoon ko, kan moo ko ko war a mën a xamal? Benn question la, mais itam yaakaar naa réponse bi itam benn la, mooy Allahu subhanahu wa taala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.